Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, ñaan suñu borom it nangul ñu suñu koor. Ñu ngi ci weer wu tedd bay bëgg a màng fukki fan yu njëkk yi. Ñaan suñu borom mu bañ a nekk suñu mujj koor. Mbokk yi, tey kenn ku ne xam na ne fii ci Masaalikul Jinaan dañuy baaxoo saa su nekk, ayu bis bu nekk ci gën ngaa bari ay muxaadaraat, ay conférence yoo xam ne dañ koy def. Tey moom lañ leen indil mooy as sunna wal bidaa al xaqiqa wa shubuhat, maanaam lu mel ni ki sunna ak bidaa, dëgg-dëgg sunna ak dëgg-dëgg bidaa, ak lënt yi nga xamante ne nii moom lañ ci ñenn ñi di tabal. Kenn ku ne xam ne ne sunna mooy almasdaru thani min masadiri tashrii al islami, gongikaay yi nga xamante ne nii lislaam fa lay ubbee ay robineem di ko yoonal ay ateem. Masdar bi ci njëkk mooy alquran, bi ci topp mooy as sunna ak ya ca topp. Tey jii nag thème bi ñuy jël mooy sunna ak li nga xam ne mooy bidaa, ak lan mooy dëggi-dëggi sunna ak lan mooy dëggi-dëggi bidaa, ak lënt-lënt yi nga xam ne mën nañ ko tuddee shubhaatu a'da'i sunna, nga xam ne ñoom ñoo ci dugg ay lënt-lënt. Tey nag ñu am ku ñu tànn koo xam ne ku ñu xam la ci domaine bi mu war a wax ak yeneen ak yeneen, muy al imam docteur Khadim Bousso Guédé. Ku ñu xam la ci réew mi, xam ko ci Touba, xam ko ci liggéeyal l'islam, xam ko ci ay fatawa yu bari ak jàmbaare lool ci wàllu l'islam. Tey moo ñuy defal thème boobu. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiq, mën a taataan ba lim ñi sottil suñu borom mën koo tàbbal ci ñun, ñu dégg ko, mën ko jëfee. Inna fi dhalika la dikra liman kaana lahu qalb aw alqa samaa wa huwa shahid. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah, tafaddal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Wa bi kitabati ya rabbi rabbi kulla mutali'in li wajhi rabbi, wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñuy nuyu ñëpp, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, ci weer wu tedd bi, ci barab bu tedd bi. Di jël nuyoo bay siyaar bi yépp di ko tox ci seen loxo ak loxo Sëriñ Isa, mu joxal ñu ko al imaamul akbar Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Xaadim ak jawrini sëriñ bi ci dëkk bi di Sëriñ Makki. Thème bi nga xamante ni moom lañu mbokk yi tànnal di thème bu dund, thème bu mat a waxtaane, ndax bari na lu ci aju suñu diine, waaye bari na tamit lu ci seytaane jaxase ci suñu diggante, muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ waxee sunna ci ay maani yu bare bari day jàkkaarloog bidaa, waaye bu ñu waxee ñaar yépp it dana baax ñu xam dëgg-dëgg mooy lan ak liñ ci boole te bokku ci mooy lan. Bu ko defee rek nañ nekk ala basira, ci ak leer, ñu xam dëgg-dëgg fuñ ciy taxaw. Mu mel ni bu ñu waxee sunna, liñ ci mën a jublu dëgg-dëgg, dañuy dem fekki kuréel gu nekk ñu laaj la noo ko gisee. Boo nee nii laa ko gisee, ñu ni kon noonu mooy sunna ci yow. Bu ñu waxee sunna itlaax ko, maanaam boyal ko, muhaddisuun yi, borom xam-xam xadis yi, mooy ñi nga xam te ni ñoo baaxoo di saytu Wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko dajale ak di xool li ci bokk ak li ci bokkut. Ñoom bu ñu leen laajee luy sunna, dañuy wax naan ma udifa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin xuluqiyin aw xalqi. Boo laajee ki jàng xadis lan mooy sunna, danaan la mooy lépp luñ jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ay wax la, moo xam lu mu waxoon la, comme mu wax ni innamal a'malu binniyaat, jëf yépp yéene moo koy tënk. Moo xam lu mu jëf la, comme ñu ni mi dugg Makka kat dafa jël karaw gi létt ko ñaari létt, wala ñu ni luñ jëf ci kanamam ba pare weddiwu ko, mu saxal ko. Saxal ga nag imma mu bàyyi noonu bañ a wax, imma mu wax, imma mu wax boole koog ree. Ñu ni kat lii yonente bi defu ko, waxu ko, waaye def nañ ko ci kanamam, mbaa ñu wax ko ci kanamam te contesté wu ko, ñu ni kon ci sunna lay dugg. Misaalam mooy saxaaba yi lekk nañ mbëtt ci kanamam, mu bañ caa lekk, ñoom it ñu teg tey seeni loxo, muy leen man fi ma yaroo dafa amut moo tax ma seexlu ko, waaye nekkul lu xaraam. Kon ñu kon lekk mbëtt kon dafa sax ci taqrir, ci saxal. Wala lu mel ni Sayyidatuna Aïcha dina ñëw ci kanam, dafa jekki-jekki woon di julli yoor yoor, saxaaba yépp weddi ko ci moom ni ko lu tax nga koy julli, muy xam naa ne yonente bi diglewu ko, waaye man damaa neex, dama koo yëg di ko def. Yonente bi mu ko yëgee da koo bàyyi noonu. Moo tax ginnaaw bi borom xam-xam yépp ni julli yoor yoor ci sunna lay dugg. Wala boog muy aw melo ci yonente bi alayhi salaam, moo xam melo ci jëmm la, ñu ni yonente bi kat gàttul woon, guddul woon, wala ñu ni yonente bi kat dafa nekkoon koo xam ay reewam, ay bëñam dafa saaraanoon, comme ni ko sëriñ bi nettalee ci jës bu, ñu ni lii aw meloom la. Wala jikko, ñu ni yonente bi jikkoom lam yakun fahishan wala mutafahishan, daawut xuloo, daawut tooñ. Wala ñu ni yonente bi kat alayhi salaam jikkoom moo nekkoon alquranul karim. Kon loolu mooy sunna ci ñiy jàngale xadis. Kon boo gisee mbokk moo xam daan la yow doo su nekkoo ci sunna, nekkoo ci sunna, nee ko kon ban sunna nga bëgg a wax, ndax ci muhaddis yi nga bëgg a wax wala ñeneen. Bu dee ci muhaddis yi nga ne ko ndax damaa mos a delloo, damaa gis lu yonente bi alayhi salaam wax, ma ni du noonu, yonente bi li mu wax du dëgg, su boobaa rek nekkuma ci sunna. Waaye li fekk maa ngi gëm ni lépp lu yonente bi alayhi salaam wax, mbaa mu jëf ko, mbaa ñu def ko ci kanamam weddiwu ko, mbaa ñu ne nii la meloon, mbaa ñu ne lii moo nekkoon jikkoom, su ma ko déggee te delloowuma ko, man ab sunni laa, kenn mënu ma cee génne, moo xam ne noo mën a tudde sama bopp. Loolu mooy sunna ci muhaddisun yi. Bu dee ci ulamaul fiq nag, boroom xam-xami fiq yi dañuy wax ni sunna mooy loo xam te ni lislaam daf koo digle, waaye waxut ni ku ko defut da ngay am bakkaar. Nga xam day xaw a jigéeg mandub ci maanaa boobu, waaye moo ko gën a ëpp doole tuuti. Kon day mel ni mandub luñ sopp dafa nekk ci diggante sunna ak xilaaful awla, dafa nekk ci diggante sunna ak ñu ni lii kat gënut, def ko gënut, waaye agut ci ñu sib ko sax. Misaal mi mooy ñu ni kat julli jàng fatiha farata la, waaye jàng aw saar sunna la ci julli. Ñu ni kon ku bàyyi aw saar da nga bàyyi sunna, da ngay sujoot ci misaal. Kon loolu mooy sunna ci fuqaha yi suñ ko waxee. Buñ boolee yépp nag wax ni sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, te boobu moo ëpp risque, ndax boo ci génnee ni rek génne ko ci lislaam, mooy yoon wi yonente bi jaaroon di jaamu Yàlla, mooy yoon wi mu doon jaar di jaamu Yàlla. Te loolu alxuraan dafa fees dell te di ñu digal ñu topp ko, bal sax di ñu tëkku. Nee na wa atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla topp guñ boyal, topp leen yonente bi alayhi salaam topp guñ boyal, topp guñ boyal boo xam mooy topp goo xam ne doo ci xalaat, danga naan defal rek nga def, même boo xamul xekma bi lana wala yilla ji. Waaye sax mu tëkkuñu ci ñàkk koo topp, wax ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Képp kuy xëccoog yonente bi di bàyyi sunnaam, di bàyyi yoon wi mu jaaroon ngir jàngale diine aw sa waneen yoon, Yàlla nee na Ginnaaw bala tegtal yépp leeree ci yow, dinaa la bàyyi nga def la neex, waaye bu ëllëgee dinaa lakk sawara te bu yaay mujj fépp. Sunna soosu nag la ñu baree bari di génnee seen mbokki jullit. Kon boo génnee nit sa mbokkum jullit ci sunna soosu, da nga koo génnee ci lislaam. Kon ndax sunna soosu mooy lislaam, mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu waxoon ni fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku bañ sama sunna bokkatoo ci sama xeet. Kon bu fekkee yow mbokk mi li ngay def la bëggut, ndax na nga koy defee, yow bëgg a tuumaa ni ko da ngaa bañ sunna, ndax am na noo koy defee noo xam te nii yow yaa ca dugal say sentiment bopp ngir sam mbooloo loolu lañ bëgg wala yu mel noonu. Su ko defee buñ laa lii kat man anduma ci, nga ne ko yow kon génn nga ci lislaam ndax da ngaa bañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ay ilzamaat. Kon duñ sori ci buntub sunna, ndax wa bi diddihi tatabayanul ashyaaw. Waykat ba nee na mbir boo xamee contraire ba rek mu leer ci yow. Moo tax kon biddaa bi nga xam te nii moo gën a bëri ay wax, gën a bëri ay problème, ci ñuy dem kon mu gën a yaatu. Biddaa ab baat la boo xam te nii ñooñ lislaam dañ koo indi ci lislaam mu am ci. Alquran dafa indi baat bi, wa rahbaaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Al mubdi'u, buñ ne Yàlla mooy al mubdi', mooy ki nga xam te ni dafa fent loo xam te ni amut lu ko jiitu woon. Bidaa ci foofu la jógee. Abdaa yubdi'u ibdaan wala ibtadaa yabtadi'u bidaatan wala ibtidaan, mooy sos na loo xam te ni que lii ñun gisuñ ko woon mu amoon jamono yonente bi alayhi salaam, ñu indi ko ci lislaam. Loolu mooy bidaa. Am na ñuy wax ni mooy ma uhdisa ala gayri misalin sabiq, mooy loo xam dañ ko sos ci misaal moo xam te ni jiituwul woon. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, Yàlla dafa wax yonente bi di ko waxal ni man kat nekkuma bidaa ci yonente yi, maam njëkkuma fi, am na yonente yi ma jiitu woon. Ma muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul, am na yonente yoo xam ne dañoo jiitu woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy bidaa, mooy loo xam te nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon, ñu dem ba jëmmi jamono ñu bëgg koo def. Problème bi nag foofu la nekk, bëgg a def googu. Am na kuréel yoo xam te nii ginnaaw bi boroom xam-xam yépp dëppoo ci ay maanaa, ba ñëw ginnaaw bi ñoom lañ indi seen dégginu bopp woo xam te nii ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla indiw ci ay lay. Ndax boroom xam-xam yi jiitu woon ñépp am na nuñ déggee woon, am ñeneen ñu bees ñu ñëw am waneen déggin wuñ dégg wu wuuteeg dégginu boroom xam-xam yooyu, ba pare jël déggin woowa daal di koy def ci xolu doomu aadama yi, daal di ku nekkul ci déggin wi rek nekkoo ci dëgg. Te pourtant loolu al imaamu Shafii dañoo jàngaloon ni ñu ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab. Sama gis-gis gis naa ni moo jub, waaye mën naa am dama juum. Li keneen gis dafa juum, waaye mën naa am it moom moo nekk ci dëgg. Moo tax kon kullu mujtahidin musib. Su ko defee nag buñ nañ ñëw ci bidaa ci ni ko boroom xam-xam yi gisee woon ci ñeenti ngir yépp. Su boobaa nag ñu xam ne kon amul leneen lu fi des, ndax ñeenti ngir yi mooy ngir yi nga xam te ni mooy ngiri sunna yi nga xam te ni moo fi nekk ba tey, moom la suñu borom bindal ak des. Mu mel ni li tax ñenn kuréel yi jël bidaa def ko muy baat boo xam te ni baat bu ñaaw la. Dañ ko def ci misaal rek, ahazakumullah, baatu caga ci misaal. Mag ñi bu ñu waxee baatu caga, liñ ci jublu mooy soxna soo xam te nii dafa mus a dem kër ba ñëwaat, waaye askan wi jël nañ baat bi ñaawal ko ngir seen aada, ba mujj ku ko wax sax ñu ni baat bi baat bu ñaaw la. Noonu nag la suñu mbokki wahabist yi def ci baatu bidaa. L'islam daa am nu mu ko déggee woon, te mooy rek lu bees lu ñëw rek. Waaye l'islam dafa wax ne lu bees lu ñëw, waaye ŋàññut bàyyiwut, ŋàññut tëggut, da koo bàyyi rek ci ay réglam moom l'islam yi nga xam te ni ci lay doxee. Mi ngi mel ni alxaait. Alxaait buñ la koy jàngal, alxaait mooy xayta, ci la jóge. Dañ naan la mooy almakaanul mail, mooy barab boo xam dafa jeng, maanaam barab boo xam boo demee ba ci suuf si dafa xaw a jóg tuuti, mooy alxaait. Waaye fuqahaa yi dem nañ ba alxaait bu ñu ko tuddee mooy ay ginnaaw kër, ay xayta. Kon aada day soppi ay baat, waaye bu aada soppee baat yi nag, fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul.
Su aada sottee baat yi dañuy delluwaat ci Yàlla nu mu ko gisee woon moom ak yonente bi alayhi salaatu salaam nan la ko gisee woon, ñu attewu ci loola te bañ a attewu ci gis-gisu doomu aadama yi. Kon baatu bidaa kon ci baat yooyu ñu soppi la bokk. Suñu mbokk wahabist yi dañ koo soppi ba bu ñu la gisee ngay dund tasawuf sax dañ naan la lii bidaa la, yow doo seet lan mooy bidaa dëgg-dëgg atteem, waaye da ngay daal daw daal ni ah comme bidaa la bàyyi naa ko. Ñun la màggal bidaa la de, gàmmo bidaa la, yow comme wax nañ la baatu bidaa rek daw nga, dootoo jéem a lijjanti dara. Ci buntu boobu la ñuy aju di rocc ñu bari ak di yàq seen pas-pas ci buntu boobu, rawat na bu fekkee da ngaa jóg di gëstu ji xam-xam, nga xam ne dajarul li qabulil xaq, nga xam te ni yow ab murid nga wala ab taalibe nga, waaye li la tax a jóg mooy da ngaa jóg ngir gëstu dëgg ak gëstu xam-xam. Su boobaa boo leen moytuwul rek ci baat yooyu lañ lay waree ni la lii bidaa la, nga jàpp ni bidaa mooy lu bon rek, fekk déedéet, bidaa du lu bon. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax bi muy wax baatu bidaa waxul ni daa bon, waxul ni dafa bon abadan. Amul fenn kenn ku mën a indi baat bu yonente bi alayhi salaam wax itlaax bidaa ni bidaa lu bon la. Moo tax suñu sang bu tedd moo ñu ko njëkk a tere, moo ñu njëkk a tere bidaa, dinañ ci ñëw. Bu dee bidaa bu bon bi nag mooy buñ dellu ci gis gis borom xam-xam yi ni bidaa rek, su boobaa baax na. Buñ delloo ci borom xam-xam yi seen gis-gis ni ñu gisee bidaa rek, su boobaa dana leer ñun ba nga xam te ni du ci amati benn jafe-jafe. Al imam al Izz ibn Abdusalaam, al Izz ibn Abdusalaam borom xam-xam bu mag la boo xam te nii ñun waa tasawuf suñu sëriñ la, waaye wahabis yi tamit nee nañ seenub sëriñ la. Al Izz moomu di ab borom xam-xam bu mag boo xam te ni ci mazhabul imam Shafii la bokkoon, mi ngi faatu 660 ci gàddaay gi, di as-Sulami, giiru Sulam ku ne xam na fañ bokk ak lañ doon. Al Izz moomu day wax ni bidaa day mooy loo xam te ni yonente bi alayhi salaatu salaam defu ko woon ci njëlbeenu sharia, xamuñ ko woon ci njëlbeenu sharia, xamuñ ko woon. Mu ni nag waaye bidaa nag na ngeen xam ni ay xaaj yu bari la. Am na bidaa boo xam te ni dafa war, boo ko defut da ngay am bàkkaar. Kon loolu li ñu ciy dégg kon mooy baatu bidaa, kon ñi ko bëgg a bonalal ndeke de ñoom dañoo desee dégg diine wala dégg nañ ko waaye dañoo bëri ay tappale. Al Izz mu ni am na bidaa boo xam te ni dafa war, boo ko defut da ngay am bàkkaar. Bu xeetu lislaam wépp at àndandoo woon ni waruñoo maas alquran, ñëpp dañuy am bàkkaar. Te maas alquran yonente bi musu koo xam, saxaaba yi musuñ koo xam. Kon maas alquran kon bidaa la, parce que amul woon jamono yonente bi alayhi salaatu salaam. Waaye ndax buñ maasul woon alquran lu ëpp ci ajam yi dinañ ko mën a jàng, dinañ ko mën a liir? Déedéet, duñ ko mën. Ñu ni kon maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam te ne nii dañ laa wax ne la defal nangam mu war la, te am na loo xam ne boo ko deful loo mën a def, dañ naan loolu kon lu war la. Ñu ni kon maas alquran kat fi ne nii war na. Wala ci misaal mu gën a jige, dajale alquran boole ko commencé ko fatiha ba suurat naas, yonente bi mus koo xam, mus koo def tamit. Saxaaba yi, Abu Bakar sax bi ko Omar waxee ni ko ah comme geeru rida bi am na, maam ñi bañoon joxe asaka ba ñuy xeex ak ñoom, te ñi mokkal na alxuraan ñu ci ëpp faatu nañ, te ñoo jël alxuraan boole ko ci benn kaamil te lakk kaamil yi ci des yëpp. Omar, Abu Bakar ni ko déedéet, loolu ëpp naa def, ndax loolu bidaa la boo xam te ni mën naa ñaaw. Omar nee na saa yu ma xëyee dem seeti ko di waxtaanam di waxtaanam, Aboubacar nee na ma dem ba Yàlla ubbi sama xol ci mbir moomu. Aboubacar nee na ma dem ba Yàlla ubbi sama xol, ma xam ni kon ndekete lii du bidaa bu araam, waaye bidaa bu war la. Ñu jël alxuraan boole ko ci benn kaamil, muy boole ko njëkk gi. Biñ demaatee ba problème yi gën a bari waat ci alxuraan ci jamono Seydina Ousmane, ñu boolewaat alxuraan min al fatiha ila naasi. Ndax booba saxaaba yi kii lay bind ci xobi tàndarma, kii bind ci ay yax, kii bind ci aliwa, kii bind ci nangam. Seydina Ousmane convoqué ñëpp bañ ñëw, mu leen kenn ku nekk li nga mokkaloon alxuraan indil ma ko. Bañ ko indee mu boole ko ci benn kaamil, dénk ko Seydina Hafsa. Kaamil boobu mooy bii ñu yor nii ba tey, moo tax ji bi rasmul Osmaani mooy mbindum Seydina Ousmane. Seydina Ousmane bind ko sax xëy na, waaye Yàlla moo def mu dajale ko ci ay jamonoom. Am nañu ni sax boo gisee Yàlla fay ko biñ koy faat ci alquran la faatoo, ca deretam mi ngi tuuru ci aaya bi ñuy wax fa sayakfikahumullah, Yàlla dana la musal ci ñoom. Loola mooy aljazaau min jinsil amal, maam lam defoon ci alquran ko Yàlla fay alquran mujj ci moom, radiyallahu taala anhu wa ardah.
Al Izz ibn Abdusalaam waxaat ni am na bidaa yoo xam te ni bidaa yuñ sopp la. Bidaa buñ sopp, bidaa buñ sopp mooy bidaa boo xam te ni moom boo ko bàyyee doo am bakkaar, waaye boo ko defee am tuyaaba, boo ko defee am tuyaaba. Mu mel ni ci misaal fii ñu toog tey, jàkka ji ñu toog nii, ci misaal haut-parleur yi ñu ko wutal pour bu nit waxee ñu dégg ko. Yonente bi alayhi salaam amul woon haut-parleur. Ba ci xajatul widaa, aju tàggooga nga xam te ni ay saxaaba yu baree baree bare fa lañ nekkoon, yonente bi moom rek moo doon wax, kenn jot liwut, amul woon micro, amul woon haut-parleur, ñëpp di ko dégg. Kon bu fekkoon dañ naan bidaa bidaa la rek, dañ naan kon bu kenn di waareete bu jël micro. Kon yow wahabiste bi waaree yor micro, xamal ne yaa ngi def bidaa boo xam te ni yonente bi salaam defu ko woon. Am bidaa boo xam ne dañ koo sib, bidaa boo xam ne dañ koo sib, te mooy ci misaal li borom xam wax ni mooy lu mel ni jël jàkka taaral ko, taaral ko ba kuy julli sa xel du nekk ci biir jàkka ji. Kooku dañ koo sib rek, boo dee doo am bàkkaar sax, waaye gënut. Am bidaa boo xam ne dafa dagan, am bidaa boo xam ni dafa dagan. Misaal mi lu mel ni lekk lu neex, lekk lu neex. Yonente bi sax musta lekk lu neex, te suñu mbokk wahabis ñoo fi dàq wut ay xar ak di lekk lu neex. Boo gisee seen taabal yi day fees dell. Kon bu fekkoon sunna rek la ñuy doxal, sunna si yonente bi salaam, dañuy tëdd ci ay basang ba muy tàmpe ci seenu yaram, te duñ lekk mukk yàpp wata boor, duñ lekk lu neex mukk. Ndax yonente bi salaam musta lekk lu neex. Toog daan na toog ay weer yoo xam te ni ndox ak tàndarma lay dunde, al aswadaani, ndox ak tàndarma laan dunde, alayhi bi abi wa ummi afdalu salaatu wa tamu taslim. Al Izz kon noonu la ko waxee. Waaye ñu dem ci sëriñam al imaamu Shafii sawtu, ñu dem ci sëriñam al imaamu Shafii rahimahullah, muy Muhammad ibn Idris al Shafii, tam faatu 204 ci gàddaay gi, al Qurashi al Huzali, mooy ñetteelu ngir ki sos ngir yi ci l'islam. Al imaamu Shafii ngiram boo demee fu mel ni Égypte wala Somalie wala yu mel noonu, moom la ñuy topp. Al imaamu Shafii da ko confirmé waat. Al imaamu Nawawi rahimahullah, Yaxya ibn Sharaf an Nawawi, faatu 676 ci gàddaay gi, moom it mi ñu koy nettali, nee na jëlee nañ ci borom xam ñu jëlee ci imam Shafi mu wax ne bidaa kat du jaaga ne bidaa yëpp a bon, waaye am na bidaa bu baax, am bidaa bu bon, te bidaa yëpp dañ koy gaar ci attey lislaam yi. Lislaam lépp lu ñëw lu bees rek dafay gaar ci juróomi atte yi. Day xool ba xam su xoolee daan ah lii kat amul woon jamono yonente bi alayhi salaam, waaye lu war la, nañ ko def. Ndax lan? Parce que buñ ko deful duñ mën a jaamu Yàlla. Wala lu xaraam la, nañ ko bàyyi, parce que buñ ko bàyyiwul duñ mën a jaamu Yàlla. Wala luñ sopp la, wala luñ sib la, wala lu dagan la. Lu araam, lu war mooy loo xam boo ko deful da ngay am bakkaar. Lu araam la jàkkaar lool, te mooy loo xam te ni boo ko defee am bakkaar. Luñ sopp mooy loo xam boo ko defee am tuyaaba. Luñ sib mooy loo xam boo ko defee doo am tuyaaba, waaye gënut. Lu dagan nag mooy loo xam te ni boo ko defee moom dara topp la ci, amoo tuyaaba, amoo tamit bakkaar. Allahuma lu da nga ci yéene leneen, yéene jaamu Yàlla. Kon al imaamu Shafii ci boppam moom it saxal na loolu, wax ni bidaa am na bu rafet, am na bu ñaaw. Ñoom nag bu ñu la waxee dañ naan la bidaa bu rafet amut. Nga leen lu tax ñu la kullu bidaatin dalaala, loolu la yonent bi alayhi salaam wax. Yonent bi ne bidaa boo gis ak réer la, kullu bidaatin dalaala, bidaa yëpp ak réer la. Waaye yonent bi pourtant yonent bi wax loolu ni bidaa yëpp ak réer la, moom moo wax ni kullu ibnu aadama xata, doomu aadama boo gis day juum, te moom du juum pourtant, parce que moom maasum la, te moom doomu aadama la tamit, alayhi salaatu wasalaam, innama ana basharun. Kon yonent bi la wax ne la bidaa yëpp ak réer la, nga bëgg a jël bidaa yëpp sànni ko foofa. Kon moo la waxaat ni la doomu aadama boo gis day juum, kon boole ci yonent bi alayhi salaam. Boo bëggee bidaa yëpp nekku réer rek, jël yonent bi alayhi salaam boole ci ñuy juum. Fa asbaxu laa yura wala laa tura illa masakinuhum tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Yàlla nee na maa yónni ngelaw loo xam te ni lépp dëkk bépp lay maase, lay maasale, kulla shay'in. Te pourtant am na Yàlla moo waxaa ni fa asbaxu laa yura illa masakinuhum. Pourtant am na ñoo xam te ni nii ngelaw la alagaale wu leen, yéefari rek la alagaale, te dëkk ba ay yéefari julli fa nekkoon. Kon kullu, baatu kullu, baatu lépp, l'islam fu mu ko waxee rek du caagane da cee jublu nii, da cee jublu nii. Kon du caagane l'islam fu mu waxee kullu rek ni lépp rek da cee jublu nii lépp a bon. Ci misaal da nga naan waa Tuubaa gis nañ weer wi, Waa Touba gis nañ weer wi, te pourtant jubloo ci waa Touba gépp. Mën naa am waa Daaru Xudoos kenn ko gis Daaru Xudoos, wala ñaar ko gis Daaru Xudoos, wala Gédé wala feneen, waaye waa Touba gépp ngay wax. Kon loolu waxinu arab la. Yonente bu ne bidaa boo gis ak réer la, maanaam li mu julli moom bidaa bu bon boo gis ak réer la. Ndax boo ni ma foo ko jëlee, lu tax nga soppi wax yonente bi sax, man la pourcent, parce que yonente bi moom waxaat ni ma am na bidaa yoo xam te ne du réer. Ci xadisu Muslim inda Aïcha, man ahdasa fi amrina, astaghfirullah, man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Yonente bi nee na képp ku sos ci lislaam sunna su rafet, képp ku sos ci lislaam sunna su rafet, day am yool ba ak yoolu képp ku ko jëfee, te du wàññi seen yool dara. Kon yonente bi ma waxoon ne bidaa yëpp ak réer la, ndekete ci xadis bi laay déggee ni jublu ci yëpp, waaye yenn bidaa yi la jublu, comme ni alxuraan ñàkkee jublu ñëpp. Mu ni waat man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a, ku sos ci lislaam sunna su ñaaw, sunna su ñaaw ci lislaam, sunna su ñaaw, day am bakkaar ba ak bakkaar bu képp ku ko jëfee ba faaw. Kon xadis bii mooy xujja alal wahabiyati wa amsalihim. Xadis bi mooy lay wi gën a dëgër ci seen kaw. Moo tax liñ koy romb duñ ko wax bari na lool. Képp ku sos ci lislaam sunna su rafet, te li ko waral mooy xadis bi daa am sababul wuróot, daa am lu ko waral. Daa am gaa yu ñàkk yu duggoon ci biir jàkka ji, ñëw di ñaan, yonente bi yaramam daw lool, mu ni ana kan mooy dimbali ñii, wala boog sax waxut dara sax, yonente bi dafa leen yërëm rek di waare pour ci ndimbal. Benn saxaabi daal di jóg jël ak kaalaam wala am mbubam lal ko, gaa yi di ci sànni xaalis, sànni ji ba mu fees ñu jox ko mu dem. Yonente bi daan li ngeen def de rafet na lool. Moo tax képp ku sos ci lislaam lu bees lu rafet, Yàlla da koy fay tuyaaba yi ak tuyaaba yi képp ku jëfe ba faaw. Ndax loolu mu def asaka lañ xamoon ak saraxe, waaye jël sa mbubb lal ko di laaj, kooku moo ko njëkk a def, yonente bi accepté ko. Comme ni nga xam ne Seydina Aïcha moo njëkk a julli yoor yoor, te booba yoor yoor amut ci lislaam. Moo tax saxaaba yi seen bopp, Seydina Ibnu Omar dafa dugg ci biir jàkka ji fekk ñuy julli yoor yoor, ñaar ñi beru fee, am ñuy julli yoor yoor di ko julli mbooloo, kenn di jiite, kenn topp seen ginnaaw. Seydina Omar daal ne bidaa bii de moom baax na. Seydina Ibnu Omar daal ne bidaa bi baax na, te gisuma bidaa bu gën a rafet bidaa bii, parce que yonente bi daaw julli yoor yoor booba, daaw ko julli booba. Moo tax saxaaba yi ñu ëpp ci ñoom dañoo bañoon ni julli yoor yoor amut ci lislaam, dañ cee werante werante yu métti métti. Am saxaaba yoo xam te ne nee nañ ku ko def sosal nga yonente bi alayhi salaam. Waaye ginnaaw bi nag al aymatul arbaa, ma Abu Hanifa, Malik, Shafi ak Ahmad ñoo dëppoo daan ni julli yoor yoor nañ ko baaxal, nañ ko def bidaa bu rafet. Kon soo bëggee jam kuy saxal bidaa rek, ñooñu ngay njëkk a jam, génn leen ci lislaam. Te ñooñu yaakaar naa ku leen génne ci lislaam, xaaju lislaam jeex, ndax ci ñoom lañ ko déggee. Rawatina imam Malik mi nga xam te yonente bi moo annoncé ak dundam ak juddoom, moo annoncé ak juddoom, ndax dafa wax ni ci xadisu Tirmisi yi, nit ñi nañ dem ca Madina di wëri boroom xam-xam, waaye duñ gis ku raw boroom xam-xam Madina ba. Moo tax al imam Tirmisi bi mu saxalee xadis ba dafa ci chara bi dañoo wax ni kooku mooy imam Malik. Wax nañu sax ni barkeel gu wax yonente bi alayhi salaam moo tax yaayam ëmb ko lu tolloo 3 at daanaka, ngir barkeel wax yonente bi alayhi salaam. Kon al aymatul arba ñoo dëppoo ni rafetal bidaa boobu nga xam te ne mooy julli yor yor. Kon al imam Ibnu Abidin buñ ko waxee suñu Isaa xam ne ab Xanafi la, ci mazhabu imam Ahmad ibn mazhabu imam Abu Xanifa la bokk Noxmaan. Ibnu Abidin nee na bidaa dafa am bu rafet am bu ñaaw. Bu rafet bi nag nee na bidaa ci boppam dañ koy xaaj ñaari xaaj. Bu njëkk bi mooy ñu xaaj ko bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Ñaareel bi mooy ñu xaaj ko ci juróomi at yi nga xam moom la ñu waxoon léegi, war ak araam ak sopp ak dagaan ak luñ sib. Boo demee tamit ci alkasaani, al imaam alkasaani noonu la ko saxale. Waaye boo ñëwee ci suñu ngir mi tamit, al imaamul Qarafi, al Qarafi moo taalif al Zaxira, moo taalif al Furuq, moom it nii la ko saxale. Nee na bidaa dafa am bu rafet am bu ñaaw, dafa am bu rafet am bu ñaaw.
Suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadul Xadim, non boo gisee am njàngaleem dañ ciy xame ni noonu la ko déggee tamit, ndax bi ñu moytuloo bidaa pare dafa wax ne bidaatun shania, am na bidaa yoo xam bidaa yu ñaaw la. Kon bu nee bidaa yu ñaaw rek, kon dañuy gëm ni kon am na bidaa yoo xam te ni bidaa yu rafet la. Maa ngi koy wax dem mbokk yi, man leen bidaa da ngeen di jël baat bi, ñun luñ def ngeen ñu bidaa la, ba pare yéen lu ngeen def ni sunna la, luy seen tegtal ngeen yonente bi dafa doon bi defoon na bii, te pourtant yu ëpp ci ngeen def yonente bi def ko woon. Aysa al imam Ibnu Baz Abdul Aziz, li tax ma koy tudd mooy moo nekk mufti aami mamlakatil arabia saudia, moo nekk mufti am, maanaam moom ci plafond xam-xam ci moom la yemoon ci Saudi. Nit ku baax la woon nag, wala am nay baax baax, ndaxte damaa jàpp ni baax baax yee bokk na ca bi Cheikh Mahamadul Fadal yebalee délégation ba doon jàng Madina, dañuy leen yéen seen bàyyi ku baax la, ki leen fi yebal ku baax la, ndax xam na ni ñun ak yéen bokkuñ pas-pas, ba pare mu yebal leen fi ngir xam-xam. Kon ndekete lu ñaaw day jógee foofu di ñëw ci ñun, lu rafet di jógee ci ñun dem ci ñoom, ndax Sëñ Tuubaa amul lu ñaaw. Bun Baas moom bi ñu ko laajee ni ko waa Bun Baas, naafila yi imaam yi def tahajjud, ñoom Sudaysi si di ko def ak ñoom Bin Hamid ay mel Makka ak Madina yi di naafila, di ñaan ci biir naafila gi, di wax amin, di xunóot, di laax na sax lenn ci noonu yàlla yi wala yu mel noonu. Naafila googu moom lu ci sa gis-gis? Mu ni ah, naafila gi daal li ma ci xam mooy suñuy mag daan nañ ko def, suñuy mag daan nañ ko def. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ne walaysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi, ndekete moo dal suñ mbokk yi. Suñ mag yi nga xam ne ñooy ay saoudien di ñu xees lañ doon def baax na, waaye suñ mag ñi nga xam ne mooy suñu sëriñ su baax di ñu ñuul, ñoom li ñu doon def baaxut. Ñun bu ñoom bu ñu wootee naafila te yonent bi def ko woon, ñuy naafila kat baax na. Ñun bu ñu wootee màggal, ñu ni yonent bi def ko woon bidaa la. Bu ñu wootee gàmmo, ñu yonent bi def ko woon, ñu ni bidaa la. Te bu ci nekk dafa làmboo ay jaamu yàlla rek, tur wa moo fa nekk, waaye ci biir ay jaamu yàlla rek la làmboo. Ndax alqira, teral ay gan, julli, saraxe, joxe aw ñam, tudd yàlla, tagg yonente bi alayhi salaam ba bët set. Ku bëgg a bonal lii xamoo sunna si yonente bi alayhi salaam. Saxaaba yi am benn bis ñu toog ci biir jàkka ji, def seeni kuréel, mbooloo toog, yonente bi ñëw gis leen, mel ni da koy jaaxal, mu ni allahi ma ashhadakum ma ajlasakum huna, waaye bala mu leen waaye lu leen toogloo fii? Ñu ko ñu daal dañoo toog rek di waxtaanee diine, di jàngantu alxuraan, ku nekk di fàttali sa morom. Lu bees la kon ci yonente bi, yonente bi defu ko woon booba. Muy le allahi ma ajlasakum illa hada, waatal leen ma ci yàlla, lii rek moo leen tax a toog. Maanaam mooy yàlla taxu leen toog, waaye lu baax lii rek moo leen tax a toog. Ñu ko wallahi ma ajlasna illa hada, lii rek moo ñu tax a toog. Muy leen bu ngeen gisee ma laaj leen di leen waatloo, waatloowu ma leen pour tuumaal leen. Subhanallah, suñu mbokk wahabis bu ñu la fekkee nga def dara, dañ lay tuumaal ñoom directement avant ñuy xam la ngay def sax. Yonente bi moom mi nga xam ne moo yor xeet bi, yor risaala bi, nee na tuumaalu ma leen de, tuumaalu ma leen mukk. Li tax ma leen di laaj mooy Jibril dafa ñëw day ma ni ma sa gaa yi yàlla nee na kontaan na ci ñoom, moo tax ma leen di waatloo, ndax lii rek moo leen tax a toog, ba pour man ma man koo xam, ba man sax ma mën caa góorgóorlu man tamit. Mooy li Sëriñ Tuubaa daan faral di wax naan su ma mënoon soppaliku jëmm di liggéey sama bopp. Kon noonu la ko saxaaba yi gisee woon, noonu la ko Yonent bi sam jàngee woon. Léegi nag bu ñëwee ci biir tasawuf, ci biir murit gi, nga ni daa ñuul, bu ñëwee ci sa wet nga ni daa weex, loolu rek moo fi nekk. Niki noonu boo demee ci ñoom ci boppam ngir miñ topp, muy al mazhabul hanbali, muy mazhabul imam Ahmad ibnu Hanbal. Te imam Ahmad nag ñu fàttaliku ni dongab Shafii la, ca Shafii dongab imam Malik la, te imam Malik lañ Sëriñ Tuubaa toppaloo. Ay doomam dañ ni ko, doomam Abdallah dañ ni ko waa bàyyi damaa gis saa yooyu tuddee, saa yooyu julli ma gis ngay ñaanal ko tudd Muhammad, kooku kan la? Mu nga kooku bu doon moo du ma doon dara, mooy Muhammad ibn Idris Shafii. Am na ci riwaaya sax bu ñëw ni bu Musaa am soxla day dem barabu Shafii ñaan ko fa. Shafii moomu di dongab imam Malik, Bi mu ñëwee ci Malik di jàng si, buur bi la àndal, buur bi defal ko taskiya, daan ni ko du ma dem ndax su ma demee damay toroxal, waaye yow demal ak leetar bi. Bi mu demee, Malik xool ko ni ko kon yéen jàng sunna si yonente bi sam ci ngeen jéem a wut bralon. Imam Shafi ne man comme xam naa jikkoy Malik, ma daw ni ko man ab jirim laa bu bokk ci Quraysh. Nee bu mu ko waxee loolu rek Malik dal, ndax Quraysh gi mu tudd muy giiru yonente bi alayhi salaam. Ay bi mu jàngee pare, yonente bi ni ko, Malik ni ko ndax mokkal nga alxuraan? Mu ko mokkal naa ko kay. Mu ko xam-xam loo ci jàng? Mu ko jàng naa ci ay téere de. Mu ko ban ak ban? Mu ko Muwatta jàng naa ko. Mu ko jàng ko? Mu ko maa ko gën a mokkal ko taalif, te Malik moo ko taalif. Malik ni ko Muhammad, gis naa ci yow leer goo xam te ni bu ko lëndëmul mukk ci ay mooy yàlla, boo continuer li nga nekk ñëpp dañ la tudd. Kon li ma bëgg a wax mooy Malik moo jàngal Shafii, Shafii moo jàngal Ahmad. Ahmad moomu nga xam te ni ñoom wahabis yi nee nañ mooy seenum ngir. Ibnu Rajab mi nga xam te ni mooy cheikhul mazhab, nga xam ne alxanbali, Ibnu Rajab alxanbali mooy taalif téeréem boobu, ah, Jaamiul Ulum wal Xikam moo ko taalif. Ibnu Rajab alxanbali moomu nee na bidaa ñaari xaaj la, bu ñaaw ak bu rafet. Kon yow wahabiste bi wax ne ab xanbali nga, kon da nga koo wax ci sa làmmiñ waaye doonoo ab xanbali, parce que boo ko doonoon sëriñu mazhab ma lam wax moom ngay topp. Kon lu des kon léegi li des mooy kuréel gi kat am nañu mbooloo mu bari, sëriñ bi kat liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko, boole ko mbooloo mi ba ñëpp topp ko, ba nit ñi jinne yi topp ko. Man kat damaa bëgg am loolu, kon xaaral ma jéem a fexe ba contesté sëñ bi ngir ma am loolu. Xaaral ma jéem a man tamit sos sama tariixa boo xam te ni dama koy tudde sunna, waaye tariixa lay doon. Léegi dañ cee boole di toog ci kaw gaa yi toog ci suuf, dañ koy def léegi. Kon day mel ni kon mbir mi day delluwaat rek ci bànneexu bakkan, waaye delluwaatut ci njàngalem lislaam ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al imaamul Ghazali rahimahullah mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali, Abu Hamid xujjatul islam, dafaatu 605 ci gàddaay gi. Nee na képp ku bëgg a wax ne bidaa amul bu rafet ak bu ñaaw, déggoo sharia. Mooy saaxibul ihya ak al mustasfa. Nee na képp ku bëgg a wax ni bidaa amul bu ñaaw ak bu rafet, déggoo sharia islamiya. Maam Shafi loolu la wax. Kon ñu dem ci iskalaat yi, am subuhaat yi nga xam te ni lënt lënt yi nga xam moom la ñuy mbaale gaa yi, xam te ne moom la ñuy indi ngir mbaal ci gaa yi. Lënt lënt bu ñu ko waxee mooy loo xam te day mel ni ab tettal ci lislaam fekk doonu ko. Ndax ñu bari ci ñun ñuñ tarixa yi dañuy mokkal alxuraan, jàng xam-xam, waaye yàlla dañ defal tawfiiqub ixlaas, dañuy am ixlaas. Wala nuzakki ala allahi ahadan. Nga gis koo xam day jàng alxuraan ay ati at, waaye la ko itteel dëgg rek mooy muy wàcce kaamil bi rek ngir topp ndigal suñu borom, ngir topp diine ji. Gis ko mokkal alxuraan lu baree baree bari te sax xamu ci ab baat lu muy firi. Loolu mu'jiza la, ci mu'jiza la bokk, ci maam miracle yi alxuraan la bokk. Koo xam ne mën na koo tari ba juumee mu gàggante la te xamu ci ab baat. Yow na nga dem jàng ñaari aaya, ñëw ci kooku ni ko aaya bi nga mokkaloon lii lay firi. Mun la ah, nga ne ko waaw. Mun la kon kay man kon ndeket li may def man bokkaale yàlla la. Gis naa koo xam bi ñu jàngee Louga dañu daan wax naan dama leen a yërëm yéen ñi dëkk Touba, ndax dëkku bokkaale bi ngeen dëkk, wal iyaazu billah. Nga xam ne ñoom seen bopp xamuñ sax dëgg-dëgg li xew. Daa am benn bis ma doon ci classe bi, benn naar di ñu jàngal daan ni am na dëkk bu nekk Sénégal bu tudd Touba. Dëkk ba ki ko sos mi ngi tudd ci Ibrahima Niass. Dëkk ba dañoo duñ dañuy maam duñ naan sàngara, duñ sol lu bon, duñ def nangam, waaye dañoo am seen kaaba. Ma taal sama loxo, lu xew? Ma ne ko dëkk booba de man ko moom maam la ci man, waaye tudd Cheikh Ibrahima Niass. Ma waaye alkufru millatun wahida, ñoom ñëpp ay yéefar lañ rek. Ibrahima Niass ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp ay yéefar lañ. Nga xam te la yonente bi sax wax na Usaama ibn Zayd, nga xam Usaama bu yonente bi Musaa mer, Usaama la ñuy indi. Am suñu mbay jaxate la woon Sëriñ Tuubaa, suñ Musaa tàngoor, suñu mbay jaxate yi ñëw wax ak moom. Usaama, yonente bi Musaa tàng moom ci moom lay ñëw, moom bu ñëwee rek yonente bi moo tax ñu doon xebbu rasulillah, soppe bi yonente bi salaam. Usaama daa am benn saxaabi, benn yéefar bu mu jëm ci moom ci guerre bi, dem bay rey waaji, waaye waaji ni ko ashhadu an laa ilaaha illallah rasulullah. Usaama rey ko. Bi mu ñëwee ci yonente bi, yonente bi dañ ko Usaama yaa rey nit ginnaaw ba mu waxee laa ilaaha illallah. Bu laa ilaaha illallah ñëwee yomal xiyaam na moom afa shaqaqta qalbahu, ndax da ngaa toj ab xolam ba xam ni laa ilaaha illallah ji wax dëgg ci moom.
Usaama nee na da koo wax ba mujj ma ak a neexoon tuubaguma woon ci lislaam, tuubaguma woon ci lislaam. Yow nag yaay taxaw tey génne ku la neex ci lislaam, te gis nga ku la génne ci lislaam rek daa amul ngànnaay, waaye bu ko amoon rey la. Ndax fa in taabu wa aqaamu salaa wa atawu zaka fa ixwaanukum fi diin wa xallu sabilahum. Maanaam képp koo xam te ni mi ngi lay génne ci lislaam rek, bu amoon ngànnaay dana la rey. Ndax Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu amee ngànnaay daa reyee. Am na nit ñoo xam ci biir jàkka yi lañ fekk ñuy julli, muy leen yonente bi ne wa asamu minni dimaahum wa amwaalahum, yéen ginnaaw du ngeen ay jullit, daal di leen rey ci biir jàkka ji. Ku nekk ci biir jàkka ji julli nga rey ko ni ko doo ab jullit, wal iyaazu billah. Kon liñ déggee ci li weesu mooy ñeenti ngir yépp, ñeenti ngir sunna yépp dëppoo nañ ni bidaa daa am ñaaw. Al imam Ibnu Hazm az-Zahiri ci ngir la moo xam te ni xëy na amatul léegi, waaye am na ñu koy jëfe, moom it noonu la ko waxee. Dajee moom dajee taxniif sax, dajee àgg ci ni képp ku wedd loolu wedd nga wax yonente bi alayhi salaam. Képp ku wedd ni bidaa bu rafet bu ñaaw am na, wedd nga wax yonente bi alayhi salaam, ndax yonente bi wax ne man sanna fil islaam yi. Léegi subha yi nag, subha mooy subha ni ma ko waxee woon léegi, mooy loo xam te nii day nuru ab tegtal ci lislaam fekk doonu ko. Bi ci njëkk subha mooy bi ñu wax léegi, kullu bidaatin dalaala, bidaa yépp ak réer la. Parfois ñu dool ci wa kullu dalaalatin finnaar, te finnaar sax ñëwut ci yonente bi alayhi salaam. Yonente bi néew na lu mu daan wax naan sawara sawara, déedéet, nazir la, waaye bashir gi moo jiitu woon, bashir gi moo jiitu woon, te da ko roy suñu borom mi waxoon ni sabaqat rahmati ghadabi, sama yërmaane moo jiitu sama mer. Moo tax ci lislaam képp ku xër ci génn nit ñi ci lislaam rek xamal ni yorul jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi am nañu génnoon ci lislaam ba pare mu téye leen ci biir lislaam, ay naafiq yoo xam te ni Yàlla wax na ko ni diw naafiq la, ba pare mu taxaw di jëflante ñoom comme ay jullit. Ñu ne ko yonente bi ñii ay naafiq lañ, mu ni leen muy su ma xeexee ñoom ñu ni yonente baa nga rey ay saxaabaam. Ab jullit dafa war a rus ñaan ko ab jullit am na lu ko metti te ci yow la jógee. Yonente bi alayhi salaam noonu la doon doxe. Kon subha ñaareel bi mooy aaya boobu nga xam te ni siiw na lool, te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Al imaamul albani seenub sëriñ la, bi muy taxliq ci aaya bi dafa wax ni maa lam yakun diinan yawma idin fala yakunu diinan al yawm. Ne lépp lu nekkul woon diine jamono yonente bi alayhi salaam mënta nekk diine tey. Lépp lu nekkul woon diine jamono yonente bi mënta nekk diine tey. Xatal na lislaam lool. Te boo demee ci ulamaalu usul, ñi jàngale usul, dañu lay wax ni an nusuusu mutanahiya wal ahdaasu gayru mutanahiya. Dañ naan la texte yi ñëw ci alquran sunna dafa limité wu. Xam nañ nu mu toll, xam nañ nu ayay alquran yi toll, xam nañ ahadis yi jóge ci yonente bi yëpp, xam nañ nu mu toll. Waaye xew-xew yi xew ci lislaam di continuer di xew, kenn mënut a xam nu mu toll. Kon buñ ni woon rek texte yi ci la ñuy sukkandiku par force, duñ ci dellu ginnaaw, su boobaa dana am yu xew ci lislaam yoo xam te ne duñ xam nan lañ koy attee. Kon boo nee lu nekkul woon diine jamono yooyu du nekk diine tey, xatal nga lislaam lool. Aaye bi dama ciy amuk jaaxle, ndax mbokki wahabis day mel ni aaya bi mooy seen tegtal bi gën a dëgër boo xam ne la al yawma akmaltu lakum diinakum. Keroog ci Arafa ba yonente bi taxaw, Yàlla ne ko tey matal naa la seen diine, matal naa seen diine. Bis naka tey lu loolu ko wàcce diine ji rek bidaa bu réer la ak kéefar lay doon. Moo ne aaya bi wàcc na ci yonente bi, da yonente bi toogaat fi ñaari semaine, yeneen mbir di ñëw ci lislaam, yonente bi alayhi salaam yow ñuy farataal ak di sunal ak di def luñ sopp. Kon yi wàccoon ginnaaw aaya boobu, kon nuñ koy def? Kon ñoom bu fekkee dañoo wax ni aaya boobu moo wax ni Yàlla matal naa seen diine, diine ji dara du ci dolli ko waat, yonente bi moo ci njëkk a dolli ginnaaw ba matee, ndax toogaat na Madina ay fan, alxuraan kon ne di wàcc ci moom, ay atte kon ne di ñëw ci moom. Am na yu baax ci lislaam yoo xam ne fi ne ni ñëpp ci dëppoo te ginnaaw aaya bi la wàcc. Kon nooy tetaloo ci aaya bi ni Yàlla ne matal na diine ji, kon yéen seen màggal gi ngeen dolli ci diine bokku ci. Kon ni ngay dégg mooy lépp lu baax, lépp lu baax, ni ko al imam Ibnu Rajab alhanbali waxee ne lépp lu baax te wuute wut ak lislaam rek nee lu baax la, même bu ko yonente bi defu doon sax nee sunna lay doon. Moo tax yonente bi sax waxoon ni Aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rachidin al mahdiyin, jàpp leen sama sunna ak sunna xalifa yi ñëw sama ginnaaw. Xulafaa rachidun ñoom dañ koy tënk ci ñeenti xalifa yi, léegi ñu dolli ci Umar ibn Abdul Aziz, waaye mooy bépp xalifa bu jiite julli ji ba pare baax. Nee kooku lépp lu mu gis te wuutewut ak cosaane lislaam rek, même bu fekkee yonent bi def ko woon, nee loolu baax la. Kon aaya boobu ngay sukkandiku ngir araamal màggal, aaya bu waxtaanul ci màggal, waxtaanul ci sunna, waxtaanul ci dara. Demal ci al aima al Qastalaani, xam nañ ko ñoom, mbaa nga dem ci Ibnu Jarir Tabari, xam nañ ko ñoom, mooy Abu Jaafar al Mufassir Muhammad Ibnu Jarir al Tabari. Demal ci al imam al Qurtubi al Gharnati, demal ci an Nasafi. Foo dem ci ñoom ci mufassirun yooyu nga xam ñoo jiitu woon, dana la aaya bi li muy firi. Man damaa xamul wahabis yi fu ñu dégg, fu ñu jëlee li ñuy wax, ndax kenn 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 ci ay may waxut ci aaya bi ci wàllu bidaa. Nee nañ xam nga yonente bi alayhi salaam bi mu bëggee dem Makka, yéefar yi ni ko doo fi dugg, mu dëppaat ak armalam delluwaat Madina. Yàlla dikkoo ni ko di nga duggaat Makka te problème du am. Bi mu duggee Makka nag, lu mat 3000 saxaaba ànd ak moom. Am ñoo xam te nii ay délégation lañ def ñëw ci bis bi doone foofu ay saxaaba, ndax foofu lañ gisee yonente bi alayhi salaam. Waaye Yàlla defal ko aminina muhalliqina ru'usa muqassirin la taxaafuna, Yàlla defal ko sécurité bu mat sëkk ca Makka. Mu dugg ànd ak jullit yëpp aj, benn yéefar raxu leen. Yéefar yi leen génne woon Makka keroog, kenn ci ñoom raxu leen, ñoom ñëpp a génn ijla. Yàlla day na ijla, génn leen Makka ñoom ñëpp. Abu Jahlin ñoom ak ñi fekku leen fi faat nañ, ñi fi fekk dañu si yoon danañ ba amaluñ pexe ci yonente bi. Ay may nag ay imatul mufassirun yëpp nee nañ li tax Yàlla wax ne yonente bi matal naa sa diine tey mooy aj gim aj te benn yéefar nekku fa. Loolu koy matul diine la, ndax daa manqué woon parce que dafa bëggoon dugg ñu tere ko. Tey mu ñëw aj Makka ba génn ba ñibbiwaat Madina, benn yéefar bu nekk Makka amut. Keroog nee nañ picc yi nekk Makka sax daw duñ doon daw ay nit, ndax amin yéen kaa tax picc ya fa nekk sax booy ndaxee duñ daw, ndax sécurité bu mat sëkk. Parce que yonente bi alayhi bu demoon booba day def lu xaram, parce que yasalunaka anil masjidil xarami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir. Maanaam xeex ci biir masjidil xaram bakkaar la bu rëy rëy, bakkaar la bu rëy rëy. Rëbb sax dañ ko fa tere, waxuma la xeex. Kon xeex ak njanaaw sax dañ ko fa tere. Waaye nag bis bi mu ñëw aj Makka ba génnaat, xeex amut, dara amut, yéefar yëpp, mushrikuun yëpp, kenn ku nekk Makka ci ñoom amut, xaram bi mushrik nekk fa woon. Loolu la borom xam tafsir yëpp dëppoo ci ni mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, tey mottali naa seen diine. Te loolu rek la maa doon, parce que bu dul loolu rek kon aay yi wàccaat ginnaaw bi ak li yonent bi digliwaat ginnaaw bi ci lu baax lépp dañ koy dindiwaat ci lislaam. Bokk na ci subuhaat yi ñuy indi, bokk na ci subuhaat yi ñuy indi ñoom mooy bi ñu waxoon léegi nii, te mooy kullu bidaatin dalaala, bidaa yépp ak réer la amee ci nit ñëpp nag. Ba pare subha bi ci gën a doy waar mooy subha lii mooy sunna, lii mooy bidaa. Da ngay nekk ci sunna, maa ngi nekk ci bidaa. Topp ñu ñun wahabist yi, boo ñu toppee yaa ngi ci sunna, waaye boo bàyyee suñu topp nag yaa ngi ci bidaa. Pourtant yonent bi sax waxuloon loolu, da ngay nekk fii sunna. Kon dañoo jël sunna wutal ko ab frontière boo xam ci lañ ko rek. Déedéet, bu ñu la waxee loolu nee leen sunna sooy wax, sunnay julli ngay wax, wala sunnay woor, wala sunna soo bëgg a wax, sunna su may nekk ba tax ma nekk ci bidaa, duñ la ko mën a faram-fàcceel ndax amuñ xam-xam mën koo faram-fàcceel ñu ci ëpp ci ñoom. Kon boo ma bëggee wax ni man ab sunni laa wala nekkuma ci sunna, sunna soo bëgg a wax yow mooy ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin wala déet, wala mooy sunna si rek maam jàng faatiha ginnaaw julli gi, bu dee loolu ma mànc ginnaaw faatiha ma jàng aw saar, sunna boobu mànc, subhaana rabbil azim yi sunna boobu mànc, subhaana rabbil a'la sunna. Kon ban sunna wax ne nekkuma ci? Kon bu dee mooy sunna yoonu yonente bi salaam, kon ab yéefar laay doon bu boobaa. Te yow ci sa bopp sax xanaa jàpp nga ne man du ma yéefar xanaa. Kon ay texte la ñuy jël firee ko nam leen neexee, Ngir génne nit ñi ci lislaam wala génne leen ci seen pas-pas bi ñu nekkoon. Kon subuhaat yooyu ay lënt-lënt la yoo xam te ni ñoom ñoo koy indi. Buñ demee rek ci misaal tahajjud wala naafila, ñun suñu Isa boo ko laajee mun la bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Bidaa la parce que yonent bi defu ko woon, waaye bidaa bu rafet la parce que lu baax la ci lislaam. Ñoom booy laaj ñun la sunna la. Lu tax nga ni sunna la? Parce que ñun wahabis ñu ngi koy def moo tax. Kon mbirum day mel ni kon léegi mbirum kuréel la ak bànneex rek. Ndax yonent bi alayhi salaam moo ñëw dugg ci biir jàkka ji julli, mbooloo mi topp ci ginnaawam, te suba ga mu ñëwaat defaat ko, mbooloo mi ñëwaat ci ginnaaw suba mu ni mu bañ a génn. Lu tax génnoo? Mu ni parce que damaa bañ ngeen mbooloo mi gën a bari ñu farataal ko ci yéen, du ngeen ko attan. Parce que man li may def man attan naa ko, muy mi ne lay fa tahajjad bihi naafilatan laka, muy faa naafila ba si man attan naa ko. Ah, te Yàlla moo waxoon ni Yàlla xam na ne am na ci yéen ñoo xam ne dañoo feebar, am ñuy wuti wërsëg, am ñuy jihaad. Kon faqra'u maa tayassara min alquran, julli leen, julli leen li ngeen man. Bi ñu waxee loolu ñu ni yonent bi salaam daal di koy bàyyi, abolir ko, abolir ko carrément, bàyyi ko, defatu ko, defu ko. Aboubacar ñëw defu ko ndax jàpp na ni bidaa la xëy na. Omar ñëw dugg ci biir jàkka ji, gis gaa yi bu ñuy julli, ñaar di julli fee, ñett di julli fee, ñeent di julli fee, kenn di julli fee, di beru ci biir jàkka ji. Mu woo Ubay ni ko waaye te yow boole mbooloo mi ci benn kii. Saxaaba yi am ñu ah, yonent bi def ko woon de, yonent bi def ko woon de. Yonent Omar daal ni waa nañ ko def rek, daal ni Ubay jiiteel, Ubay jiite. Omar daal di génn xool leen daal ni'matil bid'atu haadihi, bidaa bi kay baax na. Omar moo njëkk a wax ne ñu bidaa bu baax am na. Yow nga ne bidaa bu baax amut. Omar mooy deuxième personnalité l'islam, moo njëkk a taxaw ne bidaa bu baax am na. Léegi yow yaa ngi koy def di naafila, dolli ci beneen boo xam 3 heures du matin nga koy def. Bu 2 heures du matin jotee nga ñëw woo sa mbooloo, ngeen toog ci biir jàkka ji, gàttal seen yére, seeni sikkim, toog di julli, imam bi jàng ci kaw di xatmu Qur'an. Yonente bi musta xatmu Qur'an ci julli ci biir koor, doo ko daan jàng, waaye ci biir julli mu koy xatmu mus koo def. Ñun mi ñu ko defee garaawut, ndax ñun gëm nañ ni bidaa bu rafet am na. Waaye yow mi gëm ni bidaa bu rafet amut, lu tax nga koy def kon? Te ñoo ko fi njëkkee de, ñoo ko fi njëkkee def. Toog ba 2 heures du matin nga ñëw ci biir jàkka ji. Ban saxaabi ak ban yonente alayhi salaam moo ko doon digle? Nga ñëw benn imaam ñëw jàng xatmu Qur'an ba mu jeex, di julli, di jooy ci biir julli gi, di ñaan, def li nga def lépp. Moo tax bun baas bi ñu ko laajee xamul lu ñu wax, mu ni ah, am na suñ mag ñu baax ñi daan nañ ko def. Loolu la bun baas tontu, suñ mag ñu baax ñi daan nañ ko def. Waaye ñun tamit suñ mag ñu baax ñi daan nañ màggal, daan nañ gàmm. Léegi nga ni dee bokkuñ, ndax bii nii julli la. Man la waa dëgg la, ñoo bokk, ndax bii nii sant la. Te in la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Kon bii sant la, teral ay gan, jàngalente, jokku mbokk. Amul lu gën a rëy màggal, lu gën a rëy jokku mbokk ci ak màggal. Diw de màggalu daaw laa ko mujjee gis, ñu bari loolu la ñuy wax. Ndeysaan, diw de màggal si woon na lee, man de gisuma ko ci ba ni mu faatoo ci màggal gi laa ko mujjee gis. Kon rencontre la boo xam te ni jokk ak mbokk la, jokk mbokk jaamu Yàlla la. Yooyu yëpp ay jaam yi ci nekk yëpp ay jaamu Yàlla la. Waaye lam lay naxee mooy du la wax jaamu Yàlla yi ci nekk de, daan la turu la màggal amul woon, gàmmu amul woon, yonent bi sax mus koo def. Te Ibnu Taymiya mi seenum sëriñ nee na képp ku gàmmu bëgg ci juddu yonente bi alayhi salaam, man jàpp naa man Ibnu Taymiya di nga ci am tuyaaba. Ci iqtidaawu siraatul mustaqim, ab téeréem la bu mu taalif, moom moo ko wax. Kon dafa mel ni amuñuy argument, amuñu ay adilla, amuñu leen sentiment képp lañu am. Moo tax léegi ndeysaan macha allah, léegi maanaam bu ñuy booy wax ak ñoom di débat wala lay dañuy saaga ak xaste, parce que dañoo faible moo tax ci ay argument. Ndax bu njëkk waaye tasawuf dañoo noppi woon rek yaru di jàngale. Sëñ Abdourahmane nekk fii di jàngale, suñu as jaxate nekk fii di jàngale, ñëpp di jàngale. Waaye nag ndekete ñoom lañ doon def, njàngal mi doon doon def, xam nañ dina am luy ñëw ëllëg loo xam njàngale yi rek moo ko mën a saafara. Moo tax léegi daanaka comme dañuy mel ni janax ci biir kër rek, foo dajee ñoom ñu daw.
La ko waral mooy amuñu ay argument, amuñu ay adilla ci dara, sentiment rek la ñuy demee. Bu Bun Baas waxee waaye docteur nangam wax, ñu ni ah diwa ko wax. Te nag dañuy wax ni al ulama yustadallu lahum wala yustadallu bihim. Boroom xam-xam dañ koy wutal aw lay, waaye deesul layee jëmmam. Ñoom loolu seen régal la boo xam ñoo ko def. Am na benn saxaabi boo xam te ni dafa amoon lu ko metti lool, mu dem ci aw nit, ñu ni ko tuddal ki nga gën a bëgg ci àddina, mu tudd yonente bi, metti ba dem. Ci foofu la ñuy jeexale ci wàllu tawassul. Ci misaal ci subahaat yi la bokk. Dañ naan la yow yaa ngi tawassul, maanaam yaa ngi lu tax demoo ci Yàlla direct. Iblis sax bi mu soxlaa Yàlla dafa dem ci moom direct, pourtant moo gën a taq ñëpp. Ndax bu ñu la yaa ngi tawassul, ah man kat sama bakkaar daa bari, moo tax xaaral ma tawassul Sëriñ Tuubaa rek. Ñu la mais Iblis moo la gënoon tax tawassul na dem ci Yàlla directement. Ñuy tawassul bidaa la, kufru la ak kéefër la. Yow mi wax ne tawassul ak kéefër la, génneel commencé Seydina Adama ba Seydina Isa, ñëpp génn leen ci lislaam ndax tawassul nañ. Ndax keroog bis penc ba métti méttee, ñëpp naan nafsi nafsi, xeet wépp buuf dem ci Seydina Adama ni ko wax la sa waa ji, wax la Yàlla. Adama ni leen wa hal axrajakum min al jannati illa xatiyatu abikum, xanaa xamu leen ni man bakkaar bu ma defoon mooy ngeen àjjana bi, nu may demee ci moom, mer mi mer tey mënu maa dem ci moom. Adama ba Noox loolu la ñuy wax, Noox ba ci Isa loolu la ñuy wax. Kon dem ngoo ñu doon dem ci yonente yi leen wax Yàlla, loolu est-ce que mën naa nekk lu wees tawasul? Yow mi wax ne tawasul baaxut, kon génneel ñoom ñëpp ci lislaam, génneel ñoom ñëpp ci lislaam. Ñu dem ci yonente bi alayhi salaam tawasul ci moom, mu ni ana laha ana laha, mu nangu tawasul gi moom ci boppam. Moom yonente bi sax mu nangu tawasul gi. Nga ni tawasul dafa araam, yéen da ngeen tawasul. Ñu ni la seen xabru yi ngeen di siyaare dafa araam, nga ni ah wax nañ dëgg de, parce que bokkaale Yàlla, parce que ku delloo texte yi moo tax. Waaye boo delloo texte yi da nga gis texte yoo xam ne da lay wax ne la siyaare xabru ku baax dañ ko sopp. Misaal, al imaamu Ibnu Hajar al Asqalaani, ñoom dañ koy déglu bu baax a baax ñoom, ndax mënuñ ko ñàkk a déglu. Pourtant Ibnu Hajar ab ashari la, ab ashari la, maanaam pas-pasu Abul Hasan al Ashari la yor. Mi ngi faatu ci neuvième siècle, 852 la faatu ci gàddaay gi. Ahmad Ibnu Hajar al Asqalaani moom moo shara Sahihul Buxaari muy Fathul Baari, mu barkeel lool. Moo tax na ba xam ba ko waxee ni ko taalifal ci Fathul Sarah Buxaari, dañuy laa hijrata ba'dal fathi, jëruma ci taalif. Ibnu Hajar moomu dafa wax ni xadis bi yonente bi wax ni laa tusaddu rixaalu illa ila salaasati masajid. Xadis boobu subha yi indi ci la bokk. Boo bëggee dem Touba julli ji àjjuma, ñun la ah Touba gi nga julli jee bu lu tax yonente bi sax ne bu kenn jóg di tukki di jàkka loolu ñetti jàkka yi, masjidul haram, al masjidul nabawi, masjidul aqsa, yi rek nga am droit dem julli jee fa. Waaye Touba gi ngeen dem yonente bi moo ko tere. Yow nag bu fekkee amoo dégg da naan ah wax dëgg Yàlla xadis yonente bi la ma indil de, kon xaaral kon ma bàyyi xel li mu wax. Rawat na ñi bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, maanaam talibe yi ak njaboot gi, ba pare doo commencé dugg ci am njàng, bu ñu waxtaanee ñoom ci yu mel noonu rek mën nañu leen convaincre. Waaye Ibnu Hajar mii ma lay wax, nga xam ñoom nangu nañ mu nekk sëriñ sëriñ, ñu bàyyi xel daa yorub kurus, bu ñu Musaa ñëw ñoom mu jël kurus bi dugal ko ci biir loxoom boobu bi, ndax xam ne ay seen làmmiñ dafa ñaaw, xam na ko. Ndax yonente bi moo ko jàngale woon, nee na ñoom seeni làmmiñ ñaaw na ñaaw goo xam te nii bu ñu jàng Alxuraan sax du àgg ci seen biir xol bi, fii la yem. Yonente bi daal ni su ma dajee ñoom dinaa leen rey, te ko dajee ñoom dama ci dimbali ci ñoom. Te ko misaaloon misaal mi ni ñu mel ñoom rek noonu la ko yonente misaale woon. Xadisa wal ahlaam. Ibnu Hajar muy xadis bi mu koy shara mu ni yonente bi alayhi salaam li mu bëgg a wax mooy kenn du tukki dem ci jàkka jóg julli ji fa, julli rek tax laa jóg, lu dul jàkka joo xam te ni waliyub Yàlla ma nga fa. Subhaanallah, nga xam ne xadis bi ñu koy jëfandikoo far moom mu dal ci seen kaw, xadis bi far attaqué leen. Nee ko jàkka ci misaal nga jógee Touba daan maa ngi julli ji Masalik, bokkut ak nga jógee Dakar ni maa ngi julli ji Touba siyaare ji waale Sëñ Touba. Kon bu fa barabu wàllu yi nekkee rek dagan na nga siyaare ko, dagan na nga jóg dem julli ji foofa. Waaye bu fa nekkul nag ni ñetti jàkk yi rek nga mën a dem. Ibnu Hajar al Asqalaani noonu la firee xadis bi. Ab Shafii la, borom xam mag a mag a mag boo xam ñoom seen bopp maanaam d'accord nañ ci moom, ñoom ñoo ko tuddee amirul muminin fil xadis, maanaam njiital julli di ci xadis, ñoom wahabis ñoo ko tuddee. Ibnu Hajar moom moo wax loolu, nee na Bu la neexee nga jóg dem siyaare jàkka joo xam ne ab barab dafa nekk ngir nga mën a siyaare barab ba, ngir nga mën a siyaare barab ba. Ñoom nee nañ nag siyaare barab dafa araam, rawatina bu fekkee barab bu waliyu la, raay ga dafa araam, def nangam dafa araam, yooyu yëpp amuñ ci ay adilla. Boo delloo rek ak ñoom texte yi rek, dara du ci nekk, dara du ci nekk. Bu fekkoon barkeelu ci barab dafa araam, Seydina Aboubacar, Seydina Omar moo njëkk barkeelu ci barab. Seydina Omar moo njëkk barkeelu ci barab, ndax bi mu demee bay sukuraat dafa yónnee Abdoulaye Omar doomam ni ko demal ni Aïcha, fii ñu denc yonente bi ak xaritam ba, ab néegam la, dama koy ñaan mu may ma ñu denc ma foofu. Kooku ndaa barkeelu ci barab. Mu dem wax ko Aïcha, Aïcha ni ko ah, bu doon keneen duma ko may, waaye moom de lu mu bëgg naa ko may. Lii moo war la Aïcha denc ko Baqiya, denc ko ci biir néeg yonente bi sax. Ñu jël Omar yóbbu ko denc ko foofa. Te ba nga ko dañ ko boo demee nee ko nag Omar nee na, bu di ko njiitu jullit nee na de, ndax bis naka tey doon ma nekk njiitu damay faatu. Boo demee nee ko Omar nee na dafa bëggoon nga sarax ko ngir Yàlla, denc ko ci wetu sangam bi, ndax sab néeg la te foofu sa place yaa ko moom. Xam na ni yow da ngaa bëgg ñu yóbbu la foofa, waaye dafa bëggoon nga dimbali ko ñu denc ko foofa. Lu tax Omar tànn foofa? Barkeelu. Moo tax boroom xam-xam yi fiq yi, boroom xam-xam yi aqida yépp dëppoo nañ ci ni Makka moo gën Madina, ba mu des barab bi yonente bi tëdd. Espace bi mu tëdd moo gën Makka. Espace bi yonente bi tëdd alayhi salaam moo gën Makka, ndax yonente bi moo gën arash, moo gën kursi yu, moo gën malaaka yi, moo gën lépp loo xam ne dañ ko bind, yonente bi ko bind, yonente bi ko gën. Kon fi mu tëdd kon moo gën fépp. Kon barkeelu foofa. Te mooy al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam ñoo ma dond. Sëñ Tuubaa boo d'accord ni du wali sax, xanaa da nga ko nangul xam-xam. Xanaa yow wahabis bi jàpp ne Sëñ Tuubaa du wali yu, xanaa lu bon bon da nga nangu ni borom xam-xam la, te borom xam ñoo doon yonente yi alayhi salaam. Kon loolu ay subuhaat la yoo xam te nii ci ay aaya ak i ahadis la ñuy sukkandiku ngir réeral nit ñi, ngir génn leen ci dëgg gi ñu nekk, yóbbu leen ci ay caaxaan yoo xam ñoom ca lañ nekk. Te lépp day delluwaat rek ci gërëmloo aw askan ak gërëmloo aw nit ak wuti financement, ci loolu rek lay dellu. Ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala defal ñu ak dégg ak topp. Lu ci jub rek ci moom la, lu ci dëng ci ñun ñii la, ngir gàttu xam-xam ak gàttu gëstu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.